Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati kaddu nuyoo ak siyaara di ko jëme ci sunu kilifa yu baax yi fi teew yépp, muy sunu sëriñ si, di teg nuyoo ak siyaara boobu ci borom ëtt bi di sunu sëriñ ñaari yoon, sunu sëriñ ci wàllu aqiqa, waaye sunu sëriñ itam ci wàllu daara, ndax lu bari lu nu jàng moo nu ko jàngal ci ëtt bii. Moom lañ féete woon ci daara ji, mooy Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu ngi jël nuyoo ak siyaara boobu di ko teg ci loxoom, mu wàcce ko ci, mu wàcc jëm àgg ci mboolem bokki boppam ak taalibe yi ak wëlëre yi teewe ci jotaay bi yépp. Di jël nuyoo soxna yu tedd yi ci sunu kanam di ko teg ci loxol soxna Maam Boussa, mu jàll ci mboolem ñi fi teewal ci ay magam ak rakkam ak ay bokk yépp ak taalibe yépp. Di am mbégte nag ci teew ci jataay bu tedd bi ñuy gàttandoo bis bu mag bi ñu jagleel Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaari lislaam ja, jàmbaari yoon wi. Di sant nag kuréel bi nga xam ne ñoo saytu lépp lu jëm ci dund ak dundal ndonal Cheikh Abdoul Ahad ci cër bi nu ñu sédd ci liggéey bii, nga xam ne kuñ ci sédd cër bu toll ni bii, ameel nga ak cant ñi la ko sédd. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo jiitu laltaay lii te bàyyi ko ci sunu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad bu Cheikh Aliou. Mu mel ni kon gannaaw boo xamee wax na li nga xam ne mooy taxawaayu kilifa diine ci lépp loo xam ne yàqu-yàqu la bu am ci pénc mi ak ci diine ji. Ñu war a ñëw nag waxtaane jàmbaari lislaam ja, jàmbaari yoon wi ci Abdoul Ahad, taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la aman ci lim fi fekk ci ay yàqu-yàqu ak nim ko saafara. Xam nañ ne Cheikh Abdoul Ahad moo nekk ñetteelu xalifa Xaadima Rasul ci kaw suuf. Ñaari magam yi ko jiitu ñañ jamonoonteel ya ca ëpp ñëpp, ñenn ñi sëriñ bi moo leen yar ci kippaaru boppam, ña ca des itam ñi sëñ bi yar ñoo leen yar. Muy génération boo xam ne seen diggante ak sëriñ bi mën nañoo wax ne benn wala ñaar ñoo fi jaar. Cheikh Abdoul Ahad nag bi muy agsi fekk lu bari ci génération yooyu tey wàcc ab liggéey ak soppiku bari it am ci jamono ji, muy ci réew mi ak ci barab yu baree bari. Dëkk bii di Touba itam jóge ca fa mu nekkan, nekk ab village bu mag, nekk nag dëkk boo xam ne moo nekk ñaareelu dëkk ci biir réew mi ñu nekk. Ndax gannaaw boo xam ne magam yu baax yi la jiitu woon ci liggéey bi, muy néegub Yàlla bii di jumaa ji, Taxawee nañ ko ba mat sëkk. La ca toppaat ci lu sëriñ bi bind ci Masaalikul Jinaan, ci loo xam ne mooy yéwénal nekkiinu ñi fi dëkk ak ñi fi war a ñëw yépp ci ay infrastructure, dañ caa taxaw ba mat sëkk ba dëkk bi lépp am fi. Ah, gàddaay gi nag dafa daal di ñëw, waaye ñëw nag ci forme bi nga xam ne moom la ko Alxuraan waxee. Alxuraan wax na ne naka jekk ñuy gàddaay di ñëw ci barab yu mel nii, ñaar la ñuy doon: koo xam ne Yàlla képp moo la fi indi ak bëgg a defaru ak bëgg ku la defar. Waaye am na ñoo xam ne it nag àdduna ak koomum àdduna képp moo leen fi indi. Alxuraan wax na ko. Loolu nag dafa taxit dëkk bi bi mu màggee ba àgg foofu, am ci ñu bari ñoo xam ne koomum àdduna moo leen fi andi, te gannaaw buñ fi ñëwee lépp lu leen koy may ñoom bañuñu koo def, donte lu wuute ak li borom dëkk bi ak njàngalem dëkk bi laaj. Cheikh Abdoul Ahad nag bi mu ñëwee, mu fekk ne comme ni ko Sëriñ Abdoul Ahad waxee léegi, sunnatullahi fil xalq mooy naka jekk nit ñi ñoom bi leen Yàlla bindee it, comme ni mu ko waxee woon, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin, waaye nag summa radadnaahu asfala safilin. Ña ca mucc nag mooy ila lazina amano wa amilu salihat. Te am na ci ñoo xam ne it la um qulubun la yafqahuuna biha, Alquran a ko wax, wa ayunun la yubsiruuna biha wa azaanun la yasmauna biha ulaika kal an'am bal um adal. Kon Yàlla moo waxal boppam loolu. Beneen bi ci des, Abdul Ahad waxaat na ko, Iblis gannaaw bu mu ñaanee boromam mu bàyyi ko fi nag, gannaaw bu mu ko buggalee jële ko fa mu nekkan, ba boroom nangul ko loola, boromam yëmul ci bàyyi fa jëmm ja, waaye da ko bàyyee pexe ak man-man ba mu jaaye, mu daal di wax comme niñ ko xamee, la aqudanna lahum siratakal mustaqimi, ak lam ca teg lépp. Kon jox ko moyen yooyu yëpp. Kon yooyu yëpp nag moo tax toujours loolu du fi mën a ñàkk, ñaari catégorie yooyu. Naka noonu nag moo tax sunu borom subhaanahu ku mas a yónni muy ab yonent wala nitu Yàlla, da koy wax ne ko ñaar nga fay fekk: koo xam ne moom boo ko waxee mu dégg, jëfe lan ko digal, ak koo xam ne comme ni ko aaye bi waxee, du la déglu, du dégg say ndigal. Kon nag ngir nga jubbanti ñaar la: yat wi ak yax bi. Yat wi ak wax yax bi moom mënta ñàkk. Yax bi mooy ñi nga xam ne boo delloo ci téere bi wax leen la ca nekk, danañ ko topp jaar ca. Ñooñu moom mën ngaa yem ak ñoom ci téere bi. Ñi nga xam ne nag moom niñ ko waxee duñ dégg, duñu déglu, kooku moom yat wi rek. Moo tax ñi la jiitu woon, wa katabna alayhim anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usna bi usni, ba mu jeex. Foofu la jaaran ñu ko jiitu woon. Ñi nga xam ne it ñoo ñëw gannaawam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko kon nag ñi nga xam ne yuxaariboona laa wa rasuluhu, di def ci penc mi ndeka sudul noonu, gis nga lam wax, ñañ ca war a rey dañ leen war a rey, ñañ war a dagg seeni loxo, ñañ war a dagg seeni tànk, ñañ war a génn penc mi ñu able ko. Kon toujours loolu mu mus fee ñàkk. Loolu nag moo tax Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne bi mu ñëwee dund rek ak dundal li nga xam ne moom la fi way juróom wu tedd wi bàyyi woon, moom mi nekk doona yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mi nekk kuutaayul Xaadimu Rasuul it loola rek lay mën a wéyal.
Buñ ko seetee diirub bi mu toogee, li mu njëkkee mooy li Alxuraan wax: kuñ masa yabal ku nekk nga dib yonent, wala ku musa yuutu ab yonent bu nekk ci ab defarkat nga tàmbalee ca wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati ahsanu, billati hiya ahsanu. Muy yax bi Cheikh Abdoul Ahad, xam ngeen ne ñeenti atam yu njëkk yépp yax bi rek la doon jëfandikoo. Bépp événement bu am bu nekk, moo xam màggal la, moo xam tabaski la, moo xam korite la, événement bu mu am bu nekk wala lu am ci penc mi lu war a tax, comme ni ko sëñ Abo waxe, sëñ Abdoul Ahad waxe léegi, bu war a yëkkati kàddoom, dana delloo nit ñi ci alquranul karim ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci méthodologie boo xam ne bu yéeme la. Ba atam yooyee bari aana ñu nekkan ci ak ndëng yoo xam ne kàddoom yooyee moo leen gindi ba ñu defaru jaar ci ñoom. Waaye ba mu defee nag at yooyu ba xàmmee nag ñiy tënku ci yax bi ak ñi nga xam ne yat wee leen mën a yar, ca la doog nag indi nag li nga xam ne nag moom la Alxuraan wax ne ku jëfandikoo yat wi te yat wi jubbantiwut ña nga bëgg a jubbantiku, jëfandikoo yax bi te yax bi jubbantiwut ña nga bëgg a jubbantiwut, jëfandikoo yat wi. Ci loolu nag moo tax la mu njëkk a def bi mu defee noonu ba àggal, moo waral gis nga 1981 ci boppam, 18 septembre, ci la waxtaan ak ñim ko bokkal Cheikh al Khadim, ne leen kat njagam jaar naa fi ma lislaam jaarloo, li ma alquran ak sunna digal ma jëflante ko ak nit ñi, ci lu ma war a wax wax naa ko, lu ma war a fàttali fàttali naa ko, lu ma war a digle digle naa ko, lu ma war a tere tere naa ko. Ñi Yàlla defal tawfiixi loola jaar nañ ca, waaye nag teewul mu am ñu lànk nag wan gannaaw ndigal yooyu yépp. Léegi nag moo waral nag ma bëgg def ci jéego bi nga xam ne moom la ma islam sant ma teg ko ci, waaye lu ma ciy def nag ma bëgg ko waxtaane ak yéen. Waaye mu def ca loo xam ne nag tawfiixi sunu borom la, waaye kenn mësu ko woon a xalaat. Réew moo xam ne état laïque la, constitution bi laïque la, maanaam nga tëral ci sa dëkk bopp ay loi, wëlbatiku nag wax autorité seen bopp nag ne leen dama bëgg ngeen légaliser ma ko, te légalisation bi kat bëgguma mu nekk loo xam ne ay waxi kese la, waaye luñ bind la war a doon. Ba mu waxtaanee ak ay bokk yi ba ñu ndongul ko loola, mu aaye ci dëkk bi lépp loo xam ne lu jëm ci am ñollu la wala dorog wala lu yàq mën a xelum nit, loola mooy la ci jiitu. Lépp loo xam ne lu jëm ci carte ak loterie ak yes mën a mbubboo def yu mel noonu, ak lépp lu jëm ci manifestation folklorique muy tëgg ak musique ak fecc, ci moment boo xam ne ñun ñi ko dund, ñun ñi ñëpp ci génération bi xamal nañ ne booba bu dee ci tëgg mi ak fecc mi guddi gu nekk, guddi gu nekk fii nu nekk rek, sëriñ bi Cheikh Sëriñ Souhaïbou yónnee na ci ay barab ba tey toog war a déeyaale ak boroomam, am tëgg moo xam ne tax na kenn mënta dégg, ay géew yi tëgg yoo xam ne l'islam la ñuy tuddoo, waaye boo demee Góor ña ak jigéen ña ñooy jaxasoo ba nga xam ne ñi luubu ñépp itam foofa la ñuy rëbbee. Ba bari ana ku sa doom bu jigéen yàqu te la ko yàq foofa la, bari ana ku sa doom ju góor yàqu te la ko yàq foofa la. Yooyu yëpp tey mu nekk loo xam ne daf caa raxan, am rax la bu ci duggal, ndax seytaane moo ko wax. Ñëpp ñoo xam ne ñuy bëgg a dund seen diine danaa leen infiltrer, mooy danaa dugal ci seen biir ñu yor seen mbubb di wax seen waxiin te bokkuñu ak ñoom jublu yàq ak yàqal leen moo leen tax a jóg. Seytaane moo ko ñaan boromam te kenn mënu ca dara. Kon ñooñu nga xam ne ñoo doon infiltré loolu muy tëgg bi mu ayee ko lépp lu jëm ci carte ak lu ko nuur sax, même mariage ak bolot. Jamono yooyu ñun xam nañu ne amul benn quartier boo xam ne benn bu ci nekk am na centre bolot boo xam ne tey ndaw ñi toll ci jàng ak liggéey ñépp bu ñu xëyee ba jant so fa la ñuy nekk. Seen xel nekku ci jàng, seen xel nekku ci liggéey. Te centre bu nekk nag am na ñumri boo xam ne moom liggéeyam mooy lépp lu xew ci dëkk bi dana ko gëstu. Bu ñëwee nag bañ demee balaa centre bee tas, kenn ku nekk dana ko fa wax li ñutu mbooti nit ñi ak secret yi nekk ci biir kër gi ak yàq deru ay kilifa. Am na ci ñoo xam ne loola dong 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 nga xam ne balaa jataay bee teew ñu ne ko loo indee ci moo wax kenn ku nekk yóbbaale. Loolu lépp aman ci barab bi. Loolu lépp sëriñ bi mu duggaale ci biir li nga xam ne daf ko aaye. Naka noona marché bi, sëriñ bi li mu ñaan ci xiiwal gi, wajbul al xayra min al jihaati as sitti, waaye wak fiha nag anil afaati. Dëgg la, xiiwal yéen na ñëw na lépp doy mondialisation, waaye nag buñ ca rax luy xajamal penc mi ak loolu. Marché Ocass nag booba jamono yooyu foroot bi comme foroot la, ñeneen ñi nga xam ne ñépp nag la leen tax a jóg dañ ca doon profiter di ci dugalaale la neen dorog beeg ñoll mi jóge Mali, loo xam ne saaru rek kiles la woon boo xam ne tasaar dugaa yépp dañ ko daan dugalaale ci biir. Boole ko nag li nga xam ne mooy sarti réew mi, te fii war a jiitu ci ñi nga xam ne tey ñoo war a jàngale loola ci état bu organisé, ngay dem di jëli ay marchandises di jaar faneen di ko rawale di ñëw di ko dugal fii di làqutu di ko fi dugal, di ca boole yeneen ak yeneen, muy loo xam ne tey bu ko ñëpp defee réew mi narmeelu. Loolu itam Cheikh Abdoul Ahad jël ca courage bu mat sëkk, te lu mu ci def lu nekk rek bu ca noppee ñooñu njëlbéen ko doon na metti lool, lu nekk sax mën na ko ca digg, waaye bu ñu neppee danañ xam ne ndekk woote lii moo gën ci ñoom. Ndax booba kenn ku nekk jàppal na ne waroo mën a jaay mel ne marchandise lu forot, te yeneen a ngi fi, te forot moom xam nga loo xam ne da ngay làqtu ko dugal benn catégorie képp la, mais mënta làmb yëpp. Léegi nag ba mu jëlee mesure ya mu jël ba ñu defalaat marché bi aaye fa loolu lépp, tey la kenn ku nekk nag variété mën a am, ñiy jaay ñi nekk jël kenkaay yére, ñi jëy ay kiisi ñenn ki, kenn ku ci nekk nag fa tabarakallahu nag et gis ca sa bopp ci anam goo xam ne sax yëg nga ne boo yeman ca lee sa bakkan mën na caa teel a yem bu baax a baax, te sax loo ca am lu nekk dana la ko xañ, parce que fraude lu mu la may. Loolu lépp di ay mesures yoo xam ne yu mu jël. Waaye li ci gën a yéeme te loo xam ne moom ci histoire kenn mësu ko ci un état laïque ci boppam, nga xam ne bi mu def looy ñeent yooyu ñu ay yëpp ko àggal ci tribunal bu première instance bu Diourbel bii, moom la wax procureur général ne ko lii ma bind laa bëgg nga ñu légaliser ko. Bu ñu yem ci légaliser ko, waaye leen lu ci nekk seetal leen ma lu ca jaadu Ñu teg ko koo xam ne ku ko def ku nekk, buñ la ko tegee duutoo ko defati, ku ko defatul kenn ku nekk du ko doo ko def. Yëmut ci loolu, damaa nañ ne ko nañ ma andil brigade de gendarmerie fii, ndax baadoo la mënta yar morom ji. Ñuy def fii tey, képp koo xam ne ñëw nga fii ñu contrôler la, parce que benn buntu gis nañ ne li ko gën a metti te nga xam ne wax na ko ay kilifa, mu ne Mbàkke Bawol gii nga xam ne fi la Seexal Xadim gënee àdduna ak li fi nekk ci lu baax lépp, sëriñ bi fi la bindee Masaalikul Jinaan, ñu def ko mu sës rëkk ci Tuubaa, ñu def ko ab sën, ñu def ko ab sën. Loolu lu ko metti la. Ba mu defee loola, dafa la ñuy jógee di dugal loolu, ñu def brigade bi fii tey, ku ñu wisit bu ñu fekkee ci yow cigarette, ñu yóbbu la, teg la ay daan, fanaanal la fa ay guddi. Bu dee sàngara bu gën faa yokk. Noonu la ko defee ba nettoyé dëkk bi, dëkk bi set becc ci loolu. Yëmul ci loola, contrôle interne bi, ay barab yoo xam ne ay wakkëra la doon, yoo xam ne tey ay njaaxuma ki yëpp lañ fa daan def, dafa jaay naka surul noona, dafa def lu furul noona. Mu wax ne buñ yam ca fële, nañu dugg ci biir, képp koo xam ne ñaaw nañ barab buñ ñaaw njort ci moom, jox naa leen digal ñu dugg fa ak seeni jumtukaay. Noonu lañ ko def ba dëkk bi set wecc. Waaye yëmu ca géew yi itam, géew yi waxtaan yi nga xam ne dañ daan waxtaan rek di jël ay xisa yoo xam ne muy diiwaankat yi, jël ay xisa yoo xam ne tey di ràbb yoo xam ne fa tabaarakallaahu seen koppari boppam ak seen alali boppam képp la, waaye la ñuy wax lu safaanoo ak njàngalem sëriñ bi la, ba ñu baree baree bari maanaam jóge ci dévier di foyee diine ji, di foyee yoon wi. Loolu lépp sëriñ Abdul Ahad am courage bu toll ni aaye ko, wax ne képp ku mu déggati nga takk ab rajo géew ay nit di la wax, jox naa digal lool. Loolu lépp dellusiwaat. Waaye bi mu defee loolu lépp it nag ci yooyu nga xam ne daf ko aaye yépp, mu jël nag matuwaay bu mat sëkk beneen, te mooy xam ne mag ña génération bu njëkk boobee loola ba mu ko defee sax résultat ba laay wax lu mu ca toftalaat, te muy lu mujj li mooy garab yi wër penc mi di néegub Yàlla bii, kër Touba gi nga xam ne mooy kër Seexal Xadim bi, ñu wëlbati ko def ko jumaa ji. Garab yi ko wër yépp nekkan ay grand place boo xam ne ña fay toog yendu ba ngoon tooge fa deri ay nit képp la. Sëñ Blaat xëy daggulu garab yépp. Grand place bu mu amatul fenn fu ñuy baloote amut, fu ñuy mariage amut, fu ñuy toog di waxtaan. Lan loo xew? Mboolem ndaw ñi ñii dañoo daal di gàddaay dem immigré yi. Bu ngeen ko seetee période boobu, mboolem ndaw yi nga xam ne ñoo gàddaay dem Italie, ñi dem Amérique, ñi dem ci yëpp, ci période boobu la dem. Ñenn ñi des ci suñu classe yi ñu gàddaay, ñu génn dem jàngi, muy ñaari wàgg yooyu. Nun génération boobu nga xam ne ci bu doon loola ca baloot Yàlla lañ doon nekk, bi lii amatul, amoo fooy seetaane, fooy baloote, amoo fooy mariage, amoo grand place, amoo lenn, fokk nga wuti pexe. Ñenn ñi gàddaay dem Italie, ñi dem Espagne, ñi dem Italie wuti ay koppar. Ñun ñi nga xam ne li ñu war a jàng fii ci daara ji jàng nañ koy, waree toog foofu continuer, ñu gàddaay dem génn jàngi, muy période boobu. Waaye sax Abdul Ahad et yemul ci loolu sax, muy lu jiitu loolu. Et gannaaw boo xamee ne def na aaye na lii ba àggali, dafa gis ne mag ñi, génération bi nga xam ne ñoo am na lu leen rëcc, ñooñu moom lii rek la, yax bi wala yax bi. Ku yax bi muy li muy wax, ku mu gindiwut Ñu jaarale ci yoon wi wax. Waaye ndaw ñi nag la Sëriñ Tuubaa waxan: yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman alal amal. Ci biir réforme bi nag mu gis ne kat Sëriñ Tuubaa comme daa waxan ne ndaw ñi nga xam ne kat ñoom seytaane amagut ci ñoom aw yoon, ngir ñu mën leen a gàttandu nag ba li dal mag ñii seytaane am ci yoon du leen dal, mooy fokk ñu jàngal leen bañ xam li ñu war a xam, ñu yar leen bañ mel li ñu war a mel. Mu tàmbalee ko fii tey. Xam ngeen ne booba magam ju baax jiit ñu nekk ci péncam tey, rakkam ju baax ji di Cheikh Souaïb, daara ju jëkk ji nga xam ne mën ajul Mustafa la fa doon doxal, mu yetloo alayhim ayati wa yuzakki, moo ci wuutu wan magam yépp ak njabootu yoon wi ñu bari ci kilifa yi. Kenn ku ci nekk sa doom bu tolloo ci ñu def ci alxuraan waaye yar ko, boole yetloo alayhim ayati wa yuzakkihim, Cheikh Souhaïbou nga koy jox, moo la koy jàngalal ba def ci mu alxuraan waaye yar ko yarub diine. Période boobee nag si Abdul Ahad ne ko nag nañ ci dolli nag, nañ gën a yaatal nag wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Ca lañ jëlee sëñ Souhaïbou, sëriñ Abibu andi fekk booba si Abibu bu ma nga mbul mboolem doomi kilifa yépp tey ku jàng alxuraan fii moo xam ci kër sëriñ Souhaïbou wala faneen, mbul kayal ngay dem, ñu andi ko fii tey mu nekk fii, àndaale fi ñoo xam ne noppi na ci ñoom ak ñi nga xam ne jiitu nañ, aman nañ lu ñu jàngal lu bare bari ci daara ji complété moo ci muy sëriñ Fadilu mii moo nekkal tey ak sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Jiili, ñoom ñu ànd ak moom ci njàng. Nga xam ne première génération bi nga xam ne ñoo ci njëkk a génne, buñ leen ko waxee rek ngeen xam liggéey boobu lim liggéey. Daara jooju ñan ñoo ci njëkk? Sëriñ Abdourahmane Mbacke bu sëriñ Abdul Xudoos bu Daarul Muxti ñooy première génération bi bu ñëwee, ak sëñ Maam Mor Koso ak Maam Jaga ak ña nga xam ne ñoo jamonoonte woon ak ñoom ci ay génération yu baree baree bari ci kuréel yooyu, ñooy ñi fi njëkk ci daara ji nga xam ne moo nekkan fii fi kër sëñ sooy bi, fii nga xam ne fi la kër sëñ Cheikh Saliou gi nekk ci boobu foofu bi sëñ Abi bi doog a ñëw fa la nekk, génération yëpp fa la nekk. Ba deuxième génération bi nga xam ne ñun ñii fekk na booba man ci sëñ Abi, sëñ Fallou Souhaïbou mi ak sëñ Abdou Khadir ñoom ñoo koy secondé, nga xam ne muy man mii demee ne ci sëñ Afi Boussa mii imam ak docteur Ahmad Lo, ay ñu baree baree bari ci ñun génération boobu yooyu yëpp ci ñoo jamono ci période boobu. Nga xam ne daara jooju tey pour wax la ni mu toll, xoolal si Abdourahmane moom si Abdou Khoudoss rek bi mu fi jógee ba delluwaat daaru ba daaray Cheikh Ibra Fati maamam jëm mu dekkalaat, xoolal si Abdou Khoudoss, si Abdourahmane nag ñaata ñoo génne ci biir daaraam ja nekk foofe ak daara à distance bi muy kaset yi mu def, ñen ñoo ca gindikoo. Sëñ maam Jaga Mbàkke it ca daaru Koso it noonu, sëñ Afi Busa moom it gis nga ko fa tey mooy daaraam, Moustapha Mbay Longoor, ñooñu ñëpp ci biir ci lañ jóge. Boole ko daara ji continuer, sëriñ Fallou mii ak sëriñ Abdul Ahad magam ak sëñ Abdul Xaadir ànd ko ak sëñ sooy bi ñu di ci defar. Nga xam ne ndaw yëpp tey génération bii tey ak saxwa bii mën nañu ne foofu la tàmbalee. Waaye la ci gën a yéeme nag ca la mu def mooy ba mu defee loolu ba noppi, moom Cheikh Abdul Ahad ci biir defar gi daa wane ne kat Sëriñ Tuubaa kat ba mu digalee nit ñi ñu jàng ne ndigal li nag góor ak jigéen laa ko boole, da caa boole nag warlul naa leen taalif ay téere yoo xam ne lu ngeen bëgg a jàng lépp bi. Cheikh Abdul Ahad nag ne téere yooyee nag la ca ëpp lépp ci kàggu kër yi mag ñi la nekk, la ca ëpp lépp ak siwul fépp ba ñëpp mën cee jot. Mu daa def itteem ci mboolem téere yooyu sëriñ bi taalifan tam nekk ci kàggu mag ñi te jot ca jafe woon lool, mu def ay pexe ba lenn lu ci nekk mu jot te même ña ko nagu wut a jox loola dafa doon yabal ay bindkat ñu dem di fa toog ay weer sotti ko ba lépp. Ak mu ne la ci jiitu nag mooy 15 at yi mu def njaareem, nga xam ne amul benn bis boo xam ne Du jullee ba noppi du joxe ab dars boo xam ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp danañ ca gis seen bopp. Ay góor Yàlla yu demee ni sëriñ Maxtaar Bintaloo, demee ni sëriñ Masamba Kandi, demee ni Baye sëriñ Sidu Ndula, demee ni sëriñ Moulay Boussa, demee ni sëriñ Mad Lamin, ñoo koy wër di ko bind. Waaye loolu lépp nag, gannaaw bi sëriñ bi dekkee mu làq ba kenn jotu, sëñ Abdul Ahad dajale loolu lépp ci lu mu tuddee al majmuatul mustamila, wax sëriñ Abdul Ahad Shuayb bu mu bind ko, mooy majmua bi njëkk a génn. Nga xam ne mboolem waxtaani sëriñ 10 at ak ba mu noppee yeneen majmua at toppat, nga xam ne mboolem 15 at yi Sëriñ Touba am njaareem, jataay diine yam doon def lépp la ko waxtaan lépp mu dajale ko. Gannaaw boo xamee ne kaggu gii nga xam ne Sëriñ Touba moo ko digle woon ca ba mu santaane université bii, 300 millions yim njëkk am ca la tabax bibliothèque bii, dajale mboolem téere yoo xam ne sëriñ bi taalifal na ko te taalifal na ko tam làq woon, ñu bind ko. Sëñ Maam Balla bu sa ñoom ñii ak sëñ Abdou Lahad, ñoom ak ñoom ñëpp ak bindkat yoon wi yëpp ñu bind ko. Fii lañ daan xëyee ànd ak sëñ Moustapha Saliou di dajale kàggu gi nekk fee, ñu bind lépp, wut ay machines yu ko móol ba lépp loo xam ne lu Serigne Touba taalifan te taalifal ko nit ñu dajale ko foofa. Waaye yëmut ca lool, mu ne Serigne Touba kat comme téere yum taalif yu nekk tudd na baay ba tudd na maam ja muy référence ba, kon nag jëri loola ñu dend ak lii lu jaadu la. Mu daal di yónnee woolu sëñ Maodo Touré ca moom sëñ Adi Touré, sëriñ Sam Mbaye, Sëriñ Moustapha Lo, sëñ Modou Mamoun Niang, ñu tëju ne leen lay kat damaa bëgg Sëriñ Touba téere yooyu mu tudd na mooy ndey téere yii, damaa bëgg nag jëri ndey yooyu indi ko fi ñu fekk seen doom yii. Waaye nag njagam téere yi dajee am yoo xam ne lañ ca bind dafa moo méngoo na ak njàngale mag ñi ak yarinu mag ñi, waaye am na ci loo xam ne dafa wuute ak moom. Yéen ñi nekkan ci réew yooyu loo tax moo woo leen, yan réew ñoo fa ëppale téere yi nga xam ne ràññiku ci téere yi nga xam ne wuute wuute li mag ñi xaman doon ko dund muy seen islam, ndax bëgguma fee andi téere yoo xam ne kat la ca nekk dafa wuute ak li fi mag ñi nekk. Biñ ko bindalee loolu muy liste ba, wax ko réew yi nga xam ne tey fa la gën a ràññikoo, ne ko bu dee Maroc moom fa tabaarakallaahu, waaye Égypte daal mooy foo xam ne moom lépp nga ca la yebale Sëñ Modou Mamoun Niang mu ñëw jox ko ay millions yu bari ba mooy kàggu bii tey nga xam ne maa ngi fàttaliku Sëriñ Abibu am na ndeysaan bi téere yi ñëwee muy mu di ko wër ba mu demee ba ci mu daw wanatul kubra, dañu ndeysaan tey téere bi li ma ko romb de, waaye sama bët yi fii doog a tege, mu atul kutub yëpp mu andi ko ngir xam ne nag loola dafa am lu muy laaj. Waaye mel ni nag tawfiix ji ko sunu borom boo xam ne moom laa njëkkee woon léegi, ba mu defee loola dafa coïncider nag ci mu daal di taxawal nag université, projet université bii tabax ko ba mu àgg. Waaye mel ni tawfiix sunu borom subhaanahu nag da ko caa fekk, ndax université bii ak bibliothèque bi bi koy tabax xam na ne yee bëggul mukk bu noppee ñuy jëli ab naar buy ñëw di fi jàngale, waaye bëgg na bu noppee kat ak lam ca bëgg ak lam laaj lépp doomi yoon wi ak njabootu yoon ñoo di jàng, ñooñu rek foog ñu waajal leen. Loolu moo waral nag waajtaay yu mu defan ci téere yi ak ci daara yi, mel ni tawfiix sunu borom subhaanahu da ko caa fekk ba mooy wàgg boobu tey ñu génnandoo lu muy lu yéeme. Ñun ba ñuy génn, man ak docteur Ahmad Lo ñoo ànd fii, jaar fii, jaar Mali, dem ba Côte d'Ivoire. Ba ñu demee ba dalwaa ñu weere fa woore fa weere koor ba ñëw see Treichville, lañ fa fekk Cheikh Sidi Muxtaar Ka ak Cheikhouna bu Alaaji Baara ak sëñ Abdou Samad moom sëñ Fallu, ñoom it ñuy gàddaay yi war a dem. Bañ fa toogee tuuti, njabootu sëñ Moustapha Abdourahmane Lo muy Sëñ Basiiru Lo mi ak Xaadim ak.
Ak sëñ Cheikh Lo ñoom it fekk ñu fa. Muntaxa Jatara noonu, ñun ñëpp ñu dëgmal Arabie Saoudite awantiir yi daje fa. Ñooñ muy génération boobu nga xam ne ñoo mooy point si de loolu, ñoom ñooñu ñoo noonu la continuer wàcc bi di am, wàcc bi di am ba fa tabaarakallaahu tey université bii mu naalan ak lam ca naalan muy àggale naalu Sëriñ Tuubaa wa waxal. Ndax Sëriñ Mbàkke Buso nee na ñaari naal la fi bàyyi, ñetti naal laa xam ci yum bàyyi, muy aji Màkka ga ak muy daara joo xam ne tey muy jumaa ji, ak daara joo xam ne bu noppee kenn dootu gàddaay di wutee ci xam-xam fenn. Mu ne wutalan na ko ay téere yoo xam ne bariwaay nga jéggi na dayo ba sëñ Balla Faali Jeng ak sëñ yi Touré, Aliou Touré ñoo takk ñeenti néegi ràng yañ ko def ngir bariwaay. Néeg yooyee nag moom la sëñ Abdou Lahad wattee kaggu gii, téere yooyee moom la wattee téere yooyu, daara joojee mu doon wax moom la wattee woon université boobee. Suñu borom xoolal ni mu àggale yéeneem. Ñu dem ba tey doomam ji tey di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw àggaleel ko yéene jooju, def ko mu jàmmax boo xam ne tey lépp loo am Makka ak Madina ak foofu boo dee fekk daara joo xam ne li tàmbale ci njàngaleem suuf bi Alquran ba ngay àgg ci université mi, loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad def ko. Ndax nag faggul nit ñi, ndax itam ba fa bokk ci réforme ak defar lay defar nit ñi, te xam-xam Sëriñ Tuubaa ne moo ci jiitu, nga jàpp dalal ko nit ñi. Muy liggéey boo xam ne tey yaatu bi jéggi na dayoo ba fa tabaarakallaahu na ko na mu ko bëggee woon lépp yemewul ci fii sax, waaye ba mu ayee loola mboolem dëkki Sëriñ Tuubaa yi muy Daaru Salaam di Daarul Muxti di mboolem fa sëñ Tuubaa dangaa kenn ku nekk dalaa wax ne la su ma sañan nag foofee nga nekk li ma aye fii ci Touba nga aye ba loolu jëlale naa loolu sax, waaye même taalib yi nekk bitim réew sax kenn ku nekk sa kër da nga ko def Touba. Muy réforme bu mag boo xam ne tey bouleversement la boo xam ne tey fa tabaarakallaahu na ko sunu borom lépp bëggee woon lépp defe na ko. Mu mel ni nag dafa am lu mat a bàyyi xel. Xëy na suñ aboo sax dana ci ñëw. Suñ aboo maa ngi lay sant au passage. Màggalug sa maam gi goog Maam Mor Jaara, dégg naa nga wax fa lu am solo loo xam ne lu ñëpp bàyyi xel. Mu di nitu Yàlla ku nekk ku am barab bu mel ni bii, am nit yu mel nii, seytaane jaayante woon na jéngu ne fokkuma infiltré benn yonent bu amal ku ciy mucc, yonent yi mucc, bu amal yonent bu ci mucc bay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mucc ci. Buñ demee ba Yàlla sunu borom subhanahu wàcce, buñ demee ba sunu borom subhanahu dem ba wàcce aw saar muy suratul munafiqun, xamal ne ko kat seytaane infiltré na ay nit yoo xam ne mbooloo lañ moo xam ne kat ñi ngi ci seen biir jaayante ak yow ne la ay jullit lañ te dañuy fen du ñu dëgg, te loola naqari penc bi ñoo la ko ciy teg. Alquran wane ko boo leen gisee seenu col ak seen yaram da ngay jàpp ne ay jullit biir lañ. Way saarayta ajsamu nu mu ko waxe, boo leen gisee te fekk de maanaa dara ci ak njub nekk ci la ñuy wax dara du ci dëgg. Te ànd ak loolu lépp tey sunu borom néewu ko diw ak diw la, ña nga ca biir di ànd ak yonent bi di julli ci gannaawam, di woor weeru koor, di dem ca xare, di def lépp, te kenn mën leen a xàmmee te ñu tudd saaba kenn rek lañ ca xàmmee, te rek daa def lu loo xam ne lu kenn mës a def, muy Abdullah Ibnu Ubay moom rek. Ndax la mu def rëy na réyaay boo xam ne l'islam maritali mën na faa jóge yam foofu. Ndax ku toll ni soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Di koo xam ne Abubakar Sadiq mi gën a jege yonent bi mooy way juróom, muy soxna Aïcha, mu gën a xejj ci xejj ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga am fit wu toll ni jël tuuma ju toll ni jaxasoo ak geneen góor di ko ko teg. Xoolal fit wu toll noonu, te ki ko ko teg kat dane pourtant ab jullit la, ab saxaabi yu, te kooka te caa gën a fës de. Waaye alxuraan ka ba muy wax da ko ne ñi indi fen wi kat usbatun minkum, kii di cee gën a fës ba moom danañ ko diggaale ak moom, waaye du moom dong, mbooloo lañ. Waaw, ma ne ndax tey ku gëm Yàlla dëgg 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 la nga dëggal nekk, war ngaa mën a am fit bu toll ni jël tuuma ju toll noonu di ko teg soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Te ña nga fa woon, ña nga fa woon, te kooka rek lañ ca ràññe, waaye ñeneen ña ca des ñëpp ña nga ca biir. Te noonu lañ dundee ba kii, te buñ leen tuddee ñu radiyallahu anhu, ñu bàyyi leen ca biir, ndax Yàlla newu ko diwa. Yonent bi même boo ko xamee benn siiwal loowuñu ko ko, wala benn muy loo xam ne dafa nekk domaine réservé ngir suñu borom. Loola nag la sëñ Abo doon junju démb, lu jombut ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam jombut ci yonent yi ci des. Wax na ko yonent Yàlla Luut ab yonent la, soxnaam lañu infiltré ci moom. Yonent Yàlla noo doomi boppam ci boppam, alquran dem ba nekkoon na laysa min ahlika innahu amalun xayru saalih. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal tey saxaabi yi bi nga xam ne fa tabarakallahu tey ci la aaya boobu wàcc tey, muy kenn ci saxaaba yoo xam ne fa tabarakallahu, wax dëgg Yàlla ci ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye teewut fan laa ko karmate woon ci sax dalay jeexale. Waaw, jeex na, daanaka jeex na sax. Waaw, tey pour wan la ne kenn ku ci nekk rek ci ñoom ñooñu. Waaw, xoolal yonent bi sala, xoolal tey yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ci kan la wàcc? Koo xam ne non seulement ab saxaabi yu la, muy Walid ibn Uqba, waaye ci entourage yonent bi la, ci ñi mu wóolu woon ba jox ko responsabilité bu toll ni bu laaj asaka jotee moom lay ci ñi muy yabal ñuy dem di laaji asaka. Mais am ñoom ko yabal ñoo xam ne ñu doon doog a dugg ci biir islam lañ, mais am na ay contentieux yu jaaran seen diggante ak seeni famille lu jiitu islam. Mu dem ba ci yoon wi mu ragal ne bu demee kat ñee mën nañoo def règlement de compte, ñaaw njort ci ne xëy na tuub bi ñu doon wax du dëgg. Mu daal di wëlbatiku daal di ñëw ne yonent bi kat ñëw naa. Mu ne ko ah ana asaka ja? Mu ne ko ah ñee kat damaa dem ndeke dañ maa nara na kompolo nar maa rey nit a ñëw déy ma ko. Yonent bi waajal ne ko dañ laa bëgg na rey. Mu naa mu laaja waajal ab xare bu mag pour war a dem dal ca dëkk ba, te fekk ñoom dañ koo dalal ci néeg bi, indil ko ndox mu sedd, dem di xool nu ñuy dajalee asaka ji indi. Jataay ba yàgg, xelam dem ci lii, mu rocce ñëw wax yonent bi lii. Ñu toog toog gisuñu ko, wër wër gisuñu ko, ñu parce que teg yonent bi moom décidé na pour def lii. Waaye ba mu naree xëy def loolu rek, ca la délégation ba ñëw indi asaka yi, ne ko ñun kat dañoo jaaxle, dañoo tiitan sax, ndax danoo jàpp ne baadu dafa génn di dox soxlaam rek saay saay ci kii ko, ndax dañu ko wër wër gisuñu ko, mais asaka jaa ngi. Aaye bi wàcc ne ko yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun. Xoolal fi mu ko qualifié, te ab saxaabi yu la.
Nga xam ne doon tele li ëpp ci mu arixoon yi ak yi wan nañ ne ca lañ sukkandiku boo xam ne fisq gi mooy ca moment ba mu defee loolu mooy njuumte la, njuumte jombul kenn. Waaye ba mu jàllee it yonent bi nangul na ko loola, mu dellu siwaat te biir groupe ba ñu intégré ko. Waaye am na ñoo xam ne ala ko laay waxtu wuñ jàggee aaya bi seen xel dañ ci loolu pour wan la ne comme ci njabootu biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir ay ñu ñuy tudde ay sahaabi yu ak ñoo xam ne tey ci entourage ba ñoom ca la seytaane di infiltré ñoo xam ne yàq leen tax a jóg. Lu jëmbut kër rasulullahi, jëmbut kër ci benn yonente, kon kenn waru koo jombale kii. Kon lu ci waay gis wala mu dégg ko it day xam ne lu fi am lu nekk lu fi mas a am la, te ci kër yonente yi la jiitu. Parce que seytaane seen bopp moo jël engagement ne foofu nag ci biir penc mag ñi ak njaboot yi mag ñi fokk bu infiltré ci ñoo xam ne yàq leen tax a jóg. Waaye loola nag lu ko alxuraan wax ba mu ko ne ñi nga xam ne dañoo indi kii ba ñoo indi fen wa kat xosbut mi, waaye nag bul ko jàppee laata si boobu saran, bul ko jàppee lu ñaaw luy gàkkal ak a tilimal lii di sa diini ji ak lim la yor. Déedéet, dëgg la, ñaaw na lu diis a diis la, ndax tuuma ju toll noonu ñu jël ko teg ko sa soxna bopp, koo xam ne Abubakar Sadiq mi nga gën a wóolu moo ko jur, ñu jël tuuma ju toll ni tuumay njaaloo di ko teg. Loolu lu gën a rëy la, waaye nag bul jàpp ne dana gàkkal dara ci sa diine jii ak li nga indi. Ñoom ña ko def nag kenn ku ci nekk danañ ko diggaale ak yow, rawati rek ko jiite woon. Kon loolu mooy bi moo tax bi ma dégg sëñ Abo démb wax lu mel noonu ci xew-xew yi fi aman, ma kontaan ca lool. Waaye teewul rek fa tabarakallahu mënta xajamal dara. Comme nañ waxal yonente ba, loolu mënta xajamal dara ci sa diine ak sa pénc. Naka noonu lu mel noonu boo xewee fii itam mënta xajamal dara ci pénc mii ak ci yoon wii ak ci liggéeyu sëriñ. Waaye nag mu nekk loo xam ne bu amee luñ ca mën a jëlee ci moom laay jeexale, moo di Cheikh Abdoul Ahad ni mu doxal. Loola ba léegi mi ngi fi, luwaaye ba tey mi ngi fi. Bu fekkee dafa jeex mën nañ ko yeesalaat, parce que tribunalu Njaaréem bii moo ko defal. Te nag am na ci ñoo xam ne aw yat wi kepp leen mën a jubbanti. Waxi kese alxuraan wax na ko. Am na ci ñoo xam ne boo leen waxee ñu dégg, boo leen digalee ñu def, boo leen tere ñu. Waaye am na ci ñoo xam ne lahum quluubun laa yafqahuuna wa a'yun nangam. Kon nag yat bi rek a tax. Kon nag yat bi foog ñu dellu si, il faut ñu dellu si waat méthode Sëñ Abdou Lahad muy dëkk bii tey. Bu ñu bëggee lépp loo xam ne tey nu borom bëgg mu mel ni fokk ñu indiwaat méthode Sëñ Abdou Lahad, nañ boole yax bi ak yat wi. Ñi nga xam ne bu ñu leen waxee ñu dégg, bu leen Sëriñ Muntaxa waxee ñu dégg, bu leen digalee ñu def, bu leen tere ñu bàyyi, nañ yem ci ñoom ci ndigal ak tere. Waaye ñi nga xam ne nag bu leen sëñ bi waxee duñ ko dégg, amuñu war ma ci dëkk bi, amuñu lool, nañ delloo si waat yat wax, yat woowu Sëñ Abdou Lahad indiwoon te alxuraan wax ko. Parce que am na ci ñoo xam ne aw yata leen mën a jubbanti, yat bi nag mooy loi yi. Loi yaa ngi fi, brigade de gendarmerie bi biñ ko fi indee lu mu doon, képp ku fi def loo wër te def ñu teg la loo xam ne ci ay daan bu ëllëgatee xalaatutoo koo def, bu ko defu du ko def. Loolu moom la mooy principe bu alxuraan, mooy principe bi si Abdou Lahad jëfandikoo woon ba nettoyé dëkk bi ba mu set bëcc. Kon nag bu ñu bëggaatee lib sëriñ bi bëgg ci dëkk bi am fi, fokk ñu delloo si loolu. Kon nag jàpp naa ne fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad ak njàngaleem, yaakaar naa loolu rek lañ ci war a mën a dégg.